Jëkk bëre bi mooy Ama Baldé, moo nekk seen ndijoor, moom ak Ousmane Ndiaye. Ama Baldé bari na ñu ñëw ci lamb ji tey ji, moo leen indi, waaye Ousmane Ndiaye ngi dóor. Ama ngi koy xaar, Ousmane mooy ñëw. Ama ngi dóor, Ama ngi dóor, Ama wër na ndombo, Ama daan na, Ama daan na.
Wàcc waay, di doon nuyu, di rafetlu sa teewaay. Waaw, man maa ngi dëkk ginnaaw raay, yaroo fa, màgge fa, jàng fa, bëre quoi. Waaw, kon damay rafetlu sa teewaay bu baax a baax si li nga ma seet si nii quoi. Waaw, di kii 4 abi, man maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen wane seen liggéey rafet na. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di suivre bu baax a baax, yéen ngi dox ay jéego si làmb. Waaw, chaque jour ñu ngi lay suivre, waaw.
Macha Allah. Sa premier combat Ama, yow mii la ko bëreel?
Waaw, man la ko bëree la.
Yow la ko bëreel. Combat bi, est-ce que mën nga si ñëwaat nag, nan la loolu leen boole woon yéen ñaar?
Waaw, Ama, li ñu boole mooy tey jii nii soo xoolee maa ngi moom dafa nekkoon si mbapat di rêver, mais bokkuñu woon yoon mun aw quoi, xam nga. Waaw, bokkuñu woon yoon mun aw. Man maa ngi doon toj mbapat. Waaw, ku ma dama amoon sax problème adversaire mbapat. Kun ma mosoon a jox tey jii nii, da ngay delloowaat avance bi. Ngir lan? Du dara, booba tollu moo ni nit ñi, xam nga. Mais teewul adversaire bu ma jox doo nalaw quoi. Mooy loolu, ndax da ngay ñëw géej gis ma may contact ba teg sama ngembu, ah, doo ma laalal suuf. Noonu la demee. Léegi nag Ama, jamono yooyu maa ngi koy dégg côté ay Bargny, muy toj foofu noonu, am benn sama benn booy bu naan Baboole, ñun ñoo doon ànd di defandoo lépp, xam nga. Maa ngi koy profité di ko nuyuwaale ak sama grand tey mbool nga xam ne moo ma dugal ci làmb quoi. Xam nga, si laa jékki-jékki am premier combat arène, maag CNG bu ngéwél, ma daan ko, maam John Sina Pikine mbooloo daan ko, maam Papa Sow numéro 2 bu Fass, ma daan ko jël bu gaaw. Jour boobu ñu ngi décoré Bac Seera, sëñ Modou ñaa ngi koy décoré grand bubu. Si laa ñëw toog te combat yooyu noonu benn année laa ko tegle quoi, benn année laa ko tegle, ñu naan booy booy. Te jamono jooju sama tour àgg na fa nga xamante man sama jëmm xaw ma ko. Waaw, xaw ma ko. Après si lan ma jékki-jékki ma ñëw sama grand tey mbeng tamit jaay feeraay poste côté mairie ba, mu woo ma, ma ñëw, mu ne ma: "Ah, Matar Ndiaye woo na ma, nee na am nga combat yaag Pathé." Ma ne ko: "Pathé ko damay pa?" Mu ne Pathé Baldé. Mu ne ma jël ko nag, am na tour quoi, te magu làmb la, soo ko jëlee moom moo la jiit si làmb, soo ko daanee mën nga am dara si làmb quoi. Mooy loolu, amul problème. Ma jël, ñu dem ba si biir, ñu dem ba si biir, moo ñëw signature ba méridien président. Si laa ñëw, sama adversaire ñëwut. Si ginnaaw bi nag laa dégg ñu ne ma Ama Baldé, Ama Baldé laay bëreel. Waaw, boobu mënuma reculer, xam nga.
Mais nu nga bëree te xamoo ko bëree, Pathé Baldé lañ la wax, dem ba ci biir ñu nga mu nekk Ama, loolu lu tax lu mu demee noonu?
Loolu noonu dal na ma, dalaan ma, ndax soo xoolee maak kii nu mu tëddee, Tonnerre bu Ndakaaru. Bugaan lan ma proposé woon, ma dem ba stade. Jamono jooju maa ngi daan booy manga, ñaari du booy manga.
Wala dañ la Ama Pathé nga waroon a bëreel, dem ba ci biir combat boobu yàqu, ñu jox la Ama.
Non, yàquwul de, yàquwul.
Wala ñoo jëm ci tur yi.
Foofu lañ ko jaar, xaw ma danoo jub si turi, xaw ma nu mu demee noonu, mais noonu la demee quoi.
Noonu la demee léegi. Waaw, d'accord, ngeen ñëw ci beneen signature bi, gisoo ko.
Waaw, ma ñëw si signature bi, gisuma ko. Si laa jékki-jékki ma ne garaawul quoi, naa ko bëre. Jamono jooju ñoom lu dama xam nga, soo xamul làmbu tey jii nii, wala xamoo ña nga xamante ne tey jii nii war ngaa bëre kii, war ngaa def nii, war ngaa def nii, xam nga. Mais man maa ko, man sama premier combat man la ko bëreel. Waaw, ma koy bëreel, bi muy bëree man nag tey jii nii, dëgg la, ndaanaan la, kenn salte victoire jàmbur.
Combat bi taxaw, def ngeen face à face ba nga gis ko?
Non, gisuma ko. Non, teguma ko bët. Jouru stade laa ko gisee. Te jouru stade bu ma ñëwee, ay daanaka ay 6 heures laa si stade. 6 heures moom laa si stade. Mooy loolu, ndax ñëw naa.
Lu tax nga egg 6 heures?
Su sama ah.
Lu tax?
Non, si ñëw naa ba si yoon bi, suñu oto paan. Suñu oto paan, ñu ñëw ba si buntu bi tamit, ñu téye ñu foofu. Si laa duggee, dama dugg rek ñu ne ma bëreel. Mais teewul bi ma ñëwee wane naa jom ak fulla ak li ma tax a jóg. Ndax instant yi noonu li ma dal, ku mu daloon tey ji nii, waxuma la bëre ji, mais mooy loolu quoi. Ndax dama ko bëree pare, xëy entraîné hôpital Kamba, infirmerie, am naa fa 4 jours.
Boobu loolu la daloon?
Non, instant yi noonu mooy loolu, ndax bi may waajee bëre ji noonu, guddi gi yëpp ñëpp a xam, guddi gi yëpp tey ji nii dama ko doon xam rek di wàccu ay affaire yooyu noonu, xam nga, ma perte faiblesse, xam nga, Ma dem ba nga xamante ni tey jii nii man sama jëmmu, xam nga ni xam naa ne man mi mooy loolu quoi. Man a garaaw sëñ Fallou su guddi ma yónni.
Est-ce que entraînement yu métti nga tooy woon?
Ah, mën na nekk tamit, ndax du ma ne lii la ak lii. Xam nga may waxee, man lépp lu ñëw rek damay jàpp ne mbiru Yàlla suñu borom la, mais du ma ne doomu aadama moom moo ko teg. Xam nga, ndax Ama am na ñu bëri tey ñu naan yow Ama nii, Ama ne Ama déedéet. Lépp damay jàpp ne Yàlla sunu borom la. Yàlla lépp la nga xamante ne da koy teg doomu aadama na ko nangu. Ñun ñu ngi si làmb, xam nga, waaw, di fas yéene see dem ba si teral ay doomu aadama. Ama lépp lu mu si am tamit, non, dama lay expliquer, lépp lu mu am laa wax, moom am na ñu mu war a teral. Man mi lépp lu ma am, am na ñu ma war a teral ñu nekk sama ginnaaw. Mais instant yi noonu dëgg la, ñëw naa bëreeg moom fula ak fayda. Waaw, ma ñeme ko lool nag. Waaw, mais mooy bëreeg moom, xam naa ne man mi dara nekkul si man. Waaw, mais teewul.
Da nekkul ci yow ci côté bañ entraînement wala nga dem ba sant.
Waaye da ma ne la li ma entraîné woon ah nekkul ne woon pour moom la. Ndax man ñu ko gën a diis. Jamono jooju xool laa doon kontaagal. Mënuñu ma yëngal. Mais si ginnaaw laa dem ba nga xamante ne man sama jëmu dama kii di sentir di oyof, mënatuma lekk. Yaa ngi dégg, combat bi des 2 semaines du ma lekk, lu ma 10 dërëm mburu mënu ma koo jeexal. Xam nga may waxee mooy loolu. Wóor na Rasulaay du.
Est-ce que ba parce que est-ce que loolu nekkul pression, maanaam bëri Ama moo am pression parce que dafa am bëri si.
Non, jamono jooju.
Ginnaaw.
Moom mu bëreeg man, moom si moom lay am pression, mais du si man. Man fu ma avance ma mës a jël, fu ma tëdd damay nelaw, ndax loolu dafa nekk si man, doon deret si man. Tey jii nii su fekkee jamono jooju noonu victoire yooyu ma am, am naa ñu ma taxaw. Kon ba léegi nii am na loo dégg naa roi des arènes wala ma am nu mu fa demee. Mais làmb dafa laaj jàppale, laaj taxaw, laaj ki. Mais boobu sama tour àgg na fa nga xam ne man sama jëmu xaw ma nu mu demee ndax kër.
Léegi kon de ab bi ngeen bi ñu ne suba la combat bi ba ne instant boobu ba sentiro.
Bi ne suba la combat bi, tey jii nii néeg ma nekkoon, man du ma sàkk jëf, damay wax la nga xam ne moo nekk. Néeg ma nekkoon noonu dama ko wëccoo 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 benn instant, xam nga mooy loolu. Mais loolu damay jàpp ne tey jii lépp mbiru suñu boroom la quoi. Mais du ma ne tey jii nii gàllaaj la wala lii la wala laa la wala laa la. Yàlla bëri na, Yàlla may ma ndam, may ko ndam si sama kaw. Ndam loolu ma ko ñaanal mu jikko te di ko yàgg a ñaanal.
Mais bi nga ñëw ci biir stade bi ak moom, mbooloo mi, supporters yi mu àndal, mbooloo bi topp si ginnaawam.
Waaw.
Est-ce que loolu amul lu mu wàññi ci yow?
Non, amul lu mu wàññi si man. Man dama miin géew. Dama miin géew. Man da nga doon bëre sax wër ma ndomba. Soo ma wëree ndomba damay kontaan. Soo ma wëree ndomba li nga combat bi ni ma wëree noonu, su fekkante ni am na noo xam ne fekk na nekk na fa, kon di nga gis la nga xamante ne lu garaaw la.
Waaw.
Lu yéeme sax, mais sëñ Fallou.
Mais ñu gis arbitre sifflé, nga bàyyi, nga indi woo bëri xeex nga indi.
Bi arbitre soufflé dama ñëw attaqué ko, dóor ko, affronté ko.
Léegi moom comme Ama ak Modou Lo taxaw na. Mu ne moo nekk combat royal bi. Yow bëri nga Ama Baldé, am nga lu bëri loo gis ci moom, ay qualité yoo gis ci moom, am na ay faay yoo gis ci moom si fi nga jaar ak moom ci seen combat. Bëri ak Modou Lo, mais seetaan nga Modou Lo bu bëri, gis nga ci moom ay qualité. Tey ñoom ñaar combat boobu boo ko doon analyser, lan ngay wax ci combat bi?
Waaw, lu ma koy analyser, man bëriwuma ak Modou Lo, Ama laa bëreel. Kon ki ma bëreel laay jéem a wax si moom ay qualité la nga xamante moo nekk si moom quoi. Ndax gis naa tey ba mu bëreeg man, ku mu dajal tamit, xam nga, soo xoolee tey jii nii di ba fi mu egsi nii, ku mu dagal tey jii da ngay dégg ñu ne Ama am na social, ku am social la. Yaa ngi dégg? Waaw, kuy bëreeg moom il faut nga am gàlle, ndax ku bëreeg moom pare danaan da ngay am problème. Ndax soo xoolee kat yi ba mu bëreeg moom ba pare, après gis nga ni leen wax. Ñu bëri man ñu bëri tey jii ne dañ ma foogoon ne tey jii naan usu nangam ak naam commencé di expliquer. Xam nga, foog ne sax waaye benn saa xam rek daf may yàq wala yeneen ak yeneen. Ku dajeeg man naan usu ndax yaa ngi tane nangam, man ñii di ma tàggee. Xam nga may waxee.
Waaw.
Di ma kii da nga xam ne ma ne leen maa ngi nii. Dara jotuma. Waaw. Waaw, combat mook Ama ak Modou Lo. Damay jàpp ne Modou Lo mu ngi bëre ka nga xamante ne nii ku am social la quoi. Am na social, am na qualité. Xam nga. Tamit ñàkkul doole. Waaw, ñàkkul doole te dëgg la, doomu mbër la. Waaw, am na ñu topp si ginnaawam. Waaw, ñi nga xamante ne moom man bëri naa ak man. Waaw, Damay wax la nga xamante nii tey jii nii moo nekk si jëmm jooju quoi, muy Ama Baldé. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Waaw.
Bëre moom ci côté ban pour yow combat bi lan la war a Modou gën a bàyyi xel ci moom, lu moytu ko ci moom, te xam ne yow jaar nga ci moom, nga gis ne côté boobu amoon nga ci problème ci côté boobu ci Ama Baldé?
Non, lu ma ko Modou Lo, lu ma koy moytuloo mooy tey jii nii, xam nga làmbu bëre dóor la ak social. Xam nga.
Waaw.
Gàllaaj. Ndax Ama, képp kuy bëre ak moom, soo tëddee, ah, doo naloo. Waaw, xaw ma nag si Modou Lo, mais ñi mës a bëreel ñëpp de après da ngay foog la nga xamante ni si moom. Après soo ñëwee doo ko fekk. Gis nga Balla Diouf, champion la.
Da ngay foog ci moom loo xam doo ko fekk.
Waaw, gis nga Balla Diouf champion la. Gis nga tey jii nii Fëgg la. Di nga ni mu day di nga Malick Niang. Tey jii nii Malick Niang kenn waxu woon na tey, kenn mënutoon a foog ne tey jii nii, ah, Ama Baldé dina ko wàcce. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaw, gis nga nu mu fa demee. Waaw, xoolal Tapha Tine. Moo tax tey jii nii làmb, képp ku siy dugg, na nga am social bu doy, am ginnaaw ba nga xamante ne tey jii nii ni ba nga xamante ne doo si am problème ëllëg. Waaw. Modou Lo nag mu ngi bëre ka nga xamante ni dëgg la, am na social, mbër la, am na doole, macha Allah. Waaw, na si na bàyyi xel foofu tamit. Waaw, moom loo moom loolu laa koy conseillé quoi. Waaw.
Am na solo, macha Allah, Oussou Ndiaye.
Waaw.
Ñu bàyyi la nga tàggoo rek.
Waaw.
Ak ñi seetaan 4appuis.
Waaw. Maa ngi Waaw, moom maa ngi lay jaajëfal.
jaajëfal bu baax tamit.
Waaw, di jaajëfal 4appuis bu baax ma seeti. Di sant waa ginnaaw raay bu baax. Di sant sama grand tri Mbeng Góor Thiaw, yaa ngi dégg? Ak sëñ Saliou Ousmane, xam nga. Di gërëm Góor Thiaw, xam nga. Sama grand tri Mbeng moom, kooku moom mention spéciale quoi. Yow tam maa lay sant bu baax, di la gërëm ndax ndaanaan nga quoi. Yow mi déplacé wu ñëw di seet si ki nga xamante ne tey jii nii, xam nga rek, dagg sa yite yëpp ñëw di ma di seet si mbëri. Yaa ngi ci dox ay jéego yoo nga xamante ne tey jii nii, xam nga, di la ñaanal tey jii nii nga yor say télé bopp. Ay télé laa la wax de, ñaanal ma la benn, ay télé laa lay ñaanal sunu mu doon sa njëglaay si kàttanu Yàlla. Di sant waa ginnaaw raay bu baax ak sama tuut tànk yi nga xamante chaque jour ñoom, waaw, ñun ñooy ànd, wax dëgg Yàlla. Waaw, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, waaw.
Jaajëf.
Waaw, taw.
Di la jaajëfal bu baax a baax yow tamit.
Waaw, maa ngi kontaan bu baax.
Di la wax ne champion nga.
Waaw.
Parce que ku bëri Ama Baldé rek. Parce que amuloo représenté woon loo am na foo fuñ la fu la làmb tegoon.
Dëgg la, dëgg la.
Macha Allah.
Dëgg.
Di sant Yàlla bu baax, di gërëm ñëpp. Di ñaanal ñëpp jàmm. Di leen jox rendez-vous beneen yoon incha Allah, beneen invité. Toujours ci waxtaanu làmb. Jaa ngi jëf.
Ok, jërëjëf.